Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Man la Soxna Tambédou, dëkk Touba marché Mame Binta, Daaru Minam 2. Di leen wax ni nag, wax dëgg Yàlla nag, affaire bi métti na, ndax confinement lañ nekk. Ca confinement, ku ne xam ne dañuy confiné wu si kër yi ba pare, mu doon la nga xamante ni dafay metti, ndax ku ne xam ne ni liggéey bi demeetul noonu. Ca facture courant yi sonal nañu, ndox bi nga xamante ni ku ne xam ne ndoxu Touba metti na trop, ndax ndox bi yëpp xorom la. Da ngay gis ñi nga xamante ni ay néew di doole lañ, duñ am lu nga xamante ni moom lañ mën a jëndee ndox. Ñu jooytu na, wax dëgg Yàlla, bëgg ku ñu dimbali vraiment ci ndox mi ak li nga xamante ni moo di facture courant yi, ndax liggéey bi demeetul noonu. Ñi ngi jaajëfal ñëpp nag, merci beaucoup.
La Xaadim Ñas, ñu gën maa xam si Ñas. Pour dama ñëwoon fii si boulangerie pour jënd si mburu. Xam naa ne moom pour ma am mburu bu baax moom, faaw ma ñëw ba si boulangerie pour jënd si mburu, voilà. Waaw, loolu moom lañ déglu quoi, ñu ne état bi day tëj boulangerie pour rassemblement bi si boulangerie bi, affaire yooyu noonu. Mais ñun depuis boobu léegi gis ñu kas xool gi, amuñu fu ñu jëndee mburu. Faaw ñu jënd mburu, faaw fu ñu bëggee jënd mburu daal dinañ def déplacement moom ñëw ba si boulangerie yi, parce que bu ñu toogee di woo oto bi ma daan andil mburu, mënu ma jot, parce que xam nga dog boo ko tëg ndékki, ndax dog ñëpp ñoo koy defandoo. Mën naa ne boo retardé tuuti rek doo dogu. Moo tax ñuy ñëw ba si boulangerie pour jënd mburu.
Salaamaaleykum, man la Baara, maa ngi tudd dëkk Touba Guédé. Li ma leen doon xamal daal mooy ci wàllu mburu mi, man ci laay wax. Lii suñ problème mooy que ne mburu moom saa buñ ko bëggee faaw dañ koy jënd ñu fanaanoo ko, ndax li problème bi mburu moom mënta ñàkk, ñun dañu xëdd. Suñ problème moom ba lii suñ problème mooy mburu faaw dañ ko mën a jënd, nga xam dañ koy fanaanoo doo cee mën a xëdd, waaye au lieu que fajar ñuy mën a jóg di jëndi mburu, loolu wax dëgg Yàlla métti na lool lool.
Man nag maa ngi tudd Cheikh Gueye, maa ngi dëkk ba Sam Buqatul Mubaraka. Foofu laay ñibbi fi mu toll nii, war a ndogoo ji foofu. Waaw, kon nag nii nga ko waxee nii, man dama si am ay kàddu yu ma siy sànni, ndax gis naa si lu méttee méttee métti, mooy wàllum mburu mi ñu war a ndogoo. Ah, bu fekkente ne jafe na niñ koy amee, jafe na, dana métti si ñun, ndax xam nga ne woor ba ngoon war a am loo ndogoo, di rang di rang rang bu gudd doo koo mën a am, loolu jafe na. Ak si situation bi ñu toll nii ak couvre-feu bii ñu démarré, nga xam ne kenn warut a ne si dëkk bi ba 20 heures. Ah, loolu situation bu méttee métti lay indi. Kon nag nañ seet nu mu gën a woyofee, Sénégal yi man see jot jotin wu woyof, wu sedd, wu yomb, bañ mën a dog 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 bu neex suñ teey bakkan daal. Mais nag bu ma nee bu fekkente ne dañ koy am si fitna ak coono, loolu day métti trop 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 ci Sénégalais yi bare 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 bare.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant. Maa ngi tudd Makhtar Lo. Waaw, man nag si li may wax si côté ndox bi, ndaxte woor ba ngoon doo am ndox moo naan, métti na lool. Te fi mu toll nii fii dañoo am jafe-jafe ndox lool. Da ngay gàddu say biron di wër ndox mu neex, mais da ngay wër ba sonn te doo gaaw am ndox. Loolu daal suñu mënoon a jàppale, jàpp ne ndox mi bu baax a baax ak jamonoy couvre-feu bi ñu nekk, xam nga loolu dafa xaw a métti. Waaw, suñu mënoon a jàppale bu baax a baax daal, ba nga xam ne ndox mi dinañ ko mën a amee nu yemb nu baax daal, moom moo ñuy gënal. Waaw, jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Lamine Diop, dëkk fii Touba Héliport. Bon, ñun jafe-jafe yi ñu am ci couvre-feu bi ak état d'urgence bi mooy insécurité ak manque d'électricité, c'est-à-dire des coupures yoo xamante ne day répété wu de temps en temps. Te xam nga ne vraiment moment yi ñu toll nii, coupure moom arrangé wut kenn, parce que bu ñu nee coupure rek daanaka lëndëm day am, te lëndëm bu amee rek insécurité day am. Donc yooyu daal ak facture bi mu ñëwee tamit xaw naa seer, loolu lépp te xaalis yombul tamit. Vraiment bëggoon nañ gouvernement bi jàppale nañ ci fii ci Touba Héliport ak Touba yëpp daal vraiment.